2 at a ngi nii quartier bii di Cambérène 1 ak Cambérène 2 ñiy dund lu metti ci wàllu jafe-jafe ndox, ndax booy seet ci àjjuma ji ñu génn yemook 20 fan ci weeru août atum 2020, taw bu metti moo daal di am ci Ndakaaru. Ci loolee lañ daal di daj lu metti. Ci loolu nag ña fa dëkk, ginnaaw si xibaar yi ñu jot ci ay ndaw, ñu ngi xamal ni bien sûr dañuy accuser maire commune bi, waaye tamit chef de quartier bi. Ci loolee la ñu doxantu dem ba quartier l'Islam, fekk fa kii di chef de quartier bi, mu daal di andi ay leeral ci li nu mel.
Man ci quartier bi fi ñu toll, man maay chef de quartier bi. Quartier bi moo ngi tudd quartier l'Islam bu Cambérène 1. Ah, alhamdulillahi rabbil alamin, taw bi ñëw na.
Ana naka la ñu def ngir dindi ndox loolee?
Ndox mi ba mu ñëwee itam, alhamdulillahi rabbil alamin, ñëpp jóg nañu taxaw jàppale ñi nga xam ne seen kër yi dañoo fees dell, ngacce ndox mi sànni ci bitti, ndox mi wàcc. Bi mu wàccee itam, ndox mi fees na foofee nga xam ne fela regaaru tewo bi ne ñëpp a fa dem, ñu sàññee ko ba mu jeex tàkka. Nga xam ne am na ñaar ñu xam ne fa la ñu leen féetale directement, ñoo xam ne su ndox mi ñëwee rek dañuy ñëw taxaw sàññi regard bi, ndox mi dem ci tewo bi, ba nga xam ne ndox mi du fa jaaxal kenn. Te su sebetee rek fekk ndox mi jeex na tàkk. E alhamdulillahi rabbil alamin, ñu boole kook oto manque yi, ñu indi oto manque yi, ñuy manque di yóbbu di sànni ji ca àll ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, nit ñi nekk ci ay jàmbaar lool. Loolu ba mu demee ba passé ba ci suba sax, dañu engagé machine la ñu engagé, mu jël tali beeg boori tali bi yëpp mu puus ko ba lépp normal. Soo fa jaaree léegi dangay defee ne fii musul am sax nawet, musul am taw. Su ngeen jaaree tali bi, gis ngeen ko ni mu fende, ni mu setee, dañu ko defar ba mu set wecc. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ca des itam, maa ngi sant Yàlla, di sant waa quartier bépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax ñëpp dañu ma jàppale, kenn ci ñoom seetaanuma. Su ma jógee ñëpp a jóg, su ma jógul itam ñëpp a jóg. Bon, maa ngi ci sant Yàlla ba ci kanamu Yàlla.
Ba tey ñu desandi ak bile chef de quartier di Bara Sow, mu ngi xamal ni ba tey nii jumaan ji ndox ji dafa daal di jël lu bëri, loolee waral dañuy amal ab réfection ci dimanche bi ñu jëm. Mu ngi ci andi ay leeral.
Sunu sañoon ngeen jàppale nu ci Yàlla tax jumaa ji, waaye Yàlla yépp fa la ñuy rot di juuxee si waxtu Yàlla yi, juróomi waxtu Yàlla yi. Am na ñoo xam ne sax suñu julliwul ci jumaa ji, dañuy defee ne julli wuñu timis, julli wuñu gee, julli wuñu sopp, julli wuñu takkusaan. Bon, loolu lu am solo la. Waaye jàkka ju su xesee taw, ndox mi dafa fay fees. Foofu nag palaasu ndox la. Palaasu ndox nag, suñu sañoon ñu am regard boo xam ne teew boo xam ne ndox mi loo fa daanu rek day jàll géej, daal di fer, ñu defar ko bi mu set wecc. E fas nañu yéen itam dimanche bi ñëw, su ci Yàlla àndee, ñu taxaw ci jumaa ja, karle ko bem ne cocc, ndax ñi fa yéeg ci kaw di julli ji, am na ñoo xam ne mag ñoo xam ne xëy na mënuñu yegga ci waaw, waaye dañuy jéem a kot koti ba dem ci kaw, ndax bëgg joxe foofu juróomi waxtu Yàlla yi. Bon, sunu sañoon yéen autorité yi nga xam ne yéen a nu ci tane kaw ak suuf, ngeen jàppale nu ci ba nga xam ne ndox moomu su ñëwatee dootunu sonal. Te dimanche itam dañuy lancer appel képp ku ko Yàlla mun loo ci sa doole ak sa poos ak lépp lu ci Yàlla nit waay rek, lu ci waay am rek, jàppale nu ci Yàlla tax. Lii di la amoon la may wax. Li ci des itam, yéen ñi nga xam ne yéen ay wër di wax ak di seet di laajte, Yàlla na Yàlla wéral seen cër, yokk leen wërsëg, may leen tan fekke ko te tal ko gudd fan ak mujj gu rafet, ba ngeen toog be liggéey be retraite. Allahumma salli ala seydina Muhammad. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaye jamono ji ñuy wax ak yéen, ndox mi daanaka dem na, waaye dafa doon li nga xamante ni saa su tawee rek dafay daal di am ay jafe-jafe si ñu fa dëkk.